بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل في محكم تنزيله: سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق، أولم يكف بربك أنه على كل شيء شهيد. والصلاة والسلام على رسوله القائل في حديثه الصحيح: إذا مر بالنطفة 42 ليلة بعث الله إليها ملكا فصورها وخلق سمعها وبصرها وجلدها ولحمها وعظامها، ثم قال: يا رب، أذكر أم أنثى؟ فيقضي ربك ما شاء. وعلى آله وأزواجه وذرياته ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokku jullit yi, mbokku lislaam yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam, nuyu bi nga xam ne jàmm ak xéewal ak yërmande moom la ëmb, jëme ko ci seen jëmm yu tedd yooyu. Waaye nag di fas yéene rek am quelques leeral yoo xam ne moom la ñuy leeral ci waxi Yàlla suñu boroom bu tedd bi, nga xam ne Alquraanul Karim mooy wax ji nga xam ne Yàlla suñu boroom moo wax ne: laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfihi, tanzilun min xakimin xamid. Muy mbër moo xam ne su la songee daan la, waaye tamit soo ko songee mu daan la, soo ko faree kanam mu daan la, waaye tamit soo ko farewee ginnaaw mu daan la. Loolu nag Alquran képp, Alquran dong moom moo ko man, ngir ijaaz bi nga xam ne moo ci nekk, suwaat muy ijaaz al balaaghi, muy al ijaaz al lugawi, muy al ijaaz at tashri'i, waaye tamit muy al ijaaz al ilmi, ak yeneen xeeti ijaaz yi nga xam ne moo nekk ci Alquranul Karim, lu mel ni al ijaaz at taariqi. Waaye Alquran téere la boo xam ne téere la bu ñëw di jàngale tawxiid, mooy aqida, waaye téere la tamit bu ñëw di jàngale jaamu Yàlla, waaye téere la tamit bu ñëw jàngale ay histoire yi nga xam ne ñoom ñoo weesu, waaye téere la bu ñëw jàngale ay jikko, téere la bu ñëw tamit jàngale nu ñuy jëflante. Ci biir jàngale yooyu nag nga xam ne Alquran mu ngi koy jàngale, toujours mu annoncé nu loo xam ne wala xam-xam boo xam ne nit ñi ñu ngi koy door a découvrir ci 20e siècle, wala xam-xam boo xam ne tamit nit ñi ñu ngi koy découvrir ci 21e siècle, wala xam-xam boo xam ne nit ñi dinañ dem ba découvrir ko ci 50e siècle ila axiri dunya. Kon Alquran ñëwul joxe li mu am yépp toog, waaye nit ku nekk fii tolloog xelam, nit ku nekk tamit fii tolloog jamonoom, li nga soxla rek ak fii sa xam-xam tollu, loolu ngay am ci li nga xam ne moom mooy Alquranul Karim. Kon nag noonu la Alquranul Karim daal di tëddee, noonu la Alquranul Karim daal di demee. Dafa mel ni nag dafa am nit koo xam ne dafa cité ñetti aaya, ne aaya yooyu kat Alquranul Karim da cee def contradiction ak li nga xam ne moom mooy scientifique.
Laata ñuy tàmbali nag, dañu lay wax ne Alquran téere la boo xam ne dafay jàngale jaamu Yàlla, waaye téere la boo xam ne mën xëcc lay jàngale ak ay jikko yu tedd. Mais lépp loo xam ne nag jàngale na ko ci muy dellu ci wàllu scientifique, amul benn science bu wér buy ñëw di wuuteeg Alquranul Karim. Te lépp loo xam ne tamit science la mu ñëw wuuteeg Alquranul Karim, nekkul science bu wér suñu ko xoolee ba ci biir, waaye su wéroon du wuuteeg Alquranul Karim, ndax Alquran wuuteegul ak li nga xam ne moom mooy nature bi, wuutewul ak science bi aussi, ndax Yàlla suñu boroom moo ko bind, waaye tamit moo bind nature bi, moo bind science bi. Nit ñi découvrir rek lañ ci am. Kon nag njuumte nekkul ci Alquranul Karim, waaye tamit ñu xam ne Alquran ñëwul pour jàngale science, ñëwul pour jàngale science, nekkul téere scientifique. Waaye nag am na loo xam ne annoncé na ko, science door koy découvrir ren wala ci année yi weesu wala ci 21e siècle, alors que toog nañu lu tolloo 14 siècle science tudd ko, benn boroom xam-xam tudd ko. Bokk na ci ay yooyu le mooy surat 23, mooy suratul Muminuun, aya 14. Yàlla suñu boroom di wax ne: summa ja'alnaahu nutfatan fi qararin makin, thumma xalaqna nutfata alaqatan, fa xalaqna alaqata mudxatan, fa xalaqna almudxata isaama, fa kasafna al isaama laxma. Ba aaya bi jeex. Dafa mel ni weddikat bi dafa wax ne am na trois versets yoo xam ne Alquran dafa wuute ak li nga xam ne moom mooy science. Trois versets du Coran que la science contredit directement. Mooy am na ñetti verset yoo xam ne mu ngi ci Alquran nga xam ne science dafa ñëw contredire ko directement, mubasharatan. Bi mu waxee ba pare, mu indi ne contradiction bi, contradiction scientifique: en embryologie, les os et les muscles se forment en même temps à partir du mésoderme. Les muscles n'apparaissent pas après que le squelette soit déjà formé. Alquranul Karim li mu wax ci aaya bi leer na. Yàlla suñu boroom mu ngi jàngale loo xam ne kenn mësu koo jàngale laata Alquranul Karim, waaye tamit ginnaaw Alquranul Karim. Alquran ci septième siècle la, waaye ba 20e siècle ci la ñuy door a trouver loolu. Te Yàlla suñu boroom li mu jàngale moom mooy nit ki 6 semaines yi nga xam ne mu ngi ci nekk ci biiru yaayam, 6 semaines yooyu dafa am ci ay étapes yoo xam ne moom lay aw, am ci ay étapes yoo xam ne moom lay jaar. Su nekkee ci troisième semaine bi, su nekkee ci quatrième semaine bi, ak ci cinquième semaine bi, ak ci sixième semaine bi, étape yooyu nag la Alquran di junju fii ci aaya bile, ginnaaw bi nga xamee ne talxeex bi am na. Étape yooyu nag dangay xool Yàlla suñu boroom ni mu yéemee. Nee na nit ki ginnaaw bi nga xamee ne nekk na nutfa, mooy toqantalu maniyu, nekk ci saxuwaay bi nga xam ne foofu la war a sax, mooy ci biir fi nga xam ne foofu lay amee talxeex bi. Yàlla suñu boroom mu ne summa xalaqna nutfata alaqatan, mu ne nutfa boobu, toqantalu maniyu boobu, dina mujj soppaliku nekk li nga xam ne moom mooy alaqa.
Alaqa li muy tekki moom mooy lumbu deret lay tekki ci lugatul arabiya. Lumbu deret lay tekki ci langu arab. Kon nit ki kii boobu dina soppali ko alaqa, mais en même temps dafay niroog benn genre sax boo xam ne moom la ñuy wax la sangsue, la sangsue, la sangsue, la sangsue, la sangsue lay xaw a niroog la sangsue. Benn genre sax la nga xam ne moom la ñuy wax la sangsue, moom lay niroog. Ndax professeur Kees Moor dafa wax ne moom aaye boobu jël na ko, benn américain la en fait, professeur américain la, Canada la doon jàngale ci université Toronto. Nee na aaye boobu bi mu jëlee alaqa dafa niroog li nga xam ne sax boobu nga xam ne moom la ñuy wax la sangsue, moom lay niroog. Soo ko tourné wee mu taxaw moom lay niroog, soo ko tëralee tamit moom lay niroog. Te en même temps jamono boobu doomu aadama dafay mel ni li nga xam dafay nekk li nga xam ne moom mooy lumbu deret, moom lay doon. Te Yàlla suñu borom alaxa la tudd, te alaxa boobu mooy sax boobu di niroog li nga xam ne moom mooy jëmmi doomu aadama si jamono bi nga xamee ne nekk na alaxa, mooy la sangsue. Mudaxatan nag, mudaxa ginnaaw bi nga xamee ne leeral na li nga xam ne moom mooy mudaxa, mooy ginnaaw bi mu doonee alaxa mudaxa lay nekk. Mudaxa moom mooy lu ñu yëy, su fekkente ne ci langu arab la, mooy lu ñu yëy. Ñu di ko wax ba tey aw suux lay doon, aw suux lay doon moom mudaxa. Léegi mudaxa boobu nag nga xam ne nit ki dina dem ba niroog mudaxa, mudaxa di tekki tamit lu ñu yëy. Gis nga jamono boobu doomu aadama nekk mudaxa dafay niroog loo xam ne lu ñu yëy la, ba am desitu bëñ yi nga xam ne dafay mel ni ay desitu bëñ wala ay jeexitu bëñ moom moo nekk ci jamono boobu mbiimut mi nga xam ne moo nekk ci biir yaay ji. Mbiimut mi nga xam ne moo nekk ci biir yaay ji ni muy amee dafay mel ni ku am ay jeexital. Jeexital yan mooy jeexiti bëñ yoo xam ne dafa am lu mu yëy, loolu mooy nekk ci mudaxa bi. Kon gis ngeen Yàlla suñu borom li nga xamee ne moom la fi jàngale foofu, muy njàngale moo xam ne mu yéeme la. Léegi nag mu ne fa xalaqnal mudaxata isaaman, Yàlla suñu borom nee na mudaxa boobu nag moom la ñuy bind mu nekk isaam. Isaam boobu tamit ñu woddu ko ak li nga xam ne moom mooy yàpp. Léegi waa ji nag nee na contradiction bi moom mooy isaam bi ak yàpp bi moom la ñuy defarandoor en même temps, loolu la scientifique trouvé. Mais tekkiwul ne yàpp bi mooy isaam bi mooy jiitu, su ko defee yàpp bi daal di ñëw. Nekkul ne Yàlla suñu borom dafa léegi liñ lay laaj moom mooy ndax Yàlla suñu borom dafa ñëw pour def benn description scientifique ci li nga xam ne mooy embryologie bu précise, wala da ko def benn description scientifique boo xam ne bu global la wala boo xam ne bu général la. Ñëwul pour tasaare, ñëwul pour teqale, dafa ñëw pour tënk. Ndax Yàlla ñëwul pour jàngale médecine, ñëwul pour jàngale tamit xam-xamu embryologie. Kon foofu noonu téere boo xam ne ñëwul pour détailler, dafa doon jàngal ay nit ñoo xam ne seeni jumtukaay demeewuloon noonu, mu di leen jàngal benn mbir boo xam ne mu ngi aju ci embryologie, fu seen xel mën a toll ak seen xel fu mu mën a àgg. Ñun tamit ñu war a ñëw mën ci jàngee lu baree bari.
Kon téere boobu ñëwul pour détailler, ñëwul pour préciser, mais dafa ñëw pour jàngale de manière globale, de manière générale. Loolu benn la. Beneen bi aussi moom mooy faa bi nga xam ne moom ngeen jël ngeen firee ko puis en arabe, en français. Faa ci wàllu arab dafa am ay maana yu bari. Maana yi bokk na ci moom mooy muy ñëw di tegtale tartib ittisaali, mooy dafa am jamono boo xam ne moom moo ci am, mais jamono bu xaw a jokkalikoo la, mooy lu xaw a gaaw nga ataf ko ci, nga ne julli naa ba pare, bi ma jullee fa axruju, ma génn kër gi ci sens. Waaye faa nag dina ñëw fekk tegtalewul sax ne en fait tartib boobu am na, tartib zamani am na. Comme exemple, Yàlla suñu boroom wax na: wa naada nuuhun rabbahu fa qaala ya rabbi inabni min ahli. Wa naada nuuhun rabbahu fa qaala ya rabbi inabni min ahlihi. Fa qaala ya rabbi, loolu tegtalewul ne woote noo bi lay ñëw di firiñ fànce. Wa naada woona rab nuuhun nuux, yenent Yàlla Nuux, rabbahu, Yàlla suñu boroom. Woo bi mooy lan? Mooy fa qaala ya rabbi inabni min ahli. Kon li nga xam ne moom la woote, loolu la ñëw doon détaillé. Te loolu bari na ci li nga xam ne tamit moom mooy alquranul karim, waaye tamit noonu la amee ci làkku arab. Benn woykat waxoon na, doon na way may ne ko: yow may, na nga taxaw, waaye na nga toog, waaye tamit na nga xerawlu. Tekkiwul ne suy taxaw ak suy toog loolu du tombeek muy xerawlu. Xerawlu mën naa am fekk yaa ngi taxaw, mën naa am fekk yaa ngi toog, muy déglu bi ngay déglu. Te ataf yépp mu ngi ko atafoon woy woowu, faa ak faa la ko doon atafe. Kon loolu wonewu ko, waaye tamit tegtalewu ko. Kon fa xalaqna al mudxata isaaman fa kasafna al isaama laxman. Kon faa boobu su fekkente ne yaa ngi ñëw piree ko puis, su boobaa mën na am yaa ngi tooñ. Su fekkente ne tamit dangaa jàpp ne kasafna al isaama loolu day ñëw après li nga xam ne moom mooy fa kasafna isaama laxman, nga jàpp ne il faut isaam bi taxaw ba pare booba lay mën a nekk, loolu tamit yaa ngi tooñ, parce que faa nekkul ne loolu lay tegtale toujours. Loolu muy benn. Beneen bi aussi moom mooy laxmu boobu nga xam ne moom ngay wax. Laxmu boobu mën na firi leneen lu bokkul ak li nga xam ne moom mooy miskil yi nga ko firee ci li nga xam ne moom mooy làkku arab ak contexte bi nga xam ne moom la ñuy déggee li nga xam ne moom mooy aaya bi. Kon aaya bi contradiction amu ci, ndax Yàlla suñu borom ñëwul pour préciser, Yàlla suñu borom ñëwul pour détailler, mais dafa ñëw jox la li nga xam ne moom mooy xam-xam bi aju ci mbéemut mi nekk ci biiru yaayam de manière globale, waaye tamit de manière générale. Su ñëwoon nag pour détailler, su boobaa nga door a wax ne da ngay corriger li nga xam ne moom mooy alquranul karim. Beneen bi aussi moom mooy professeur Kees Moor moom moomu nga xam ne moom moo taalif téere bu ñuy wax Atwaaru xalqil insaan, mooy sa developing human. Moom dafa jàngat aaye yi, waaye tamit ak xadis yi nga xam ne moom moo aju ci wàllu mbéemut mi nekk ci biiru yaayam yépp, mu dëggal leen, te bokkoon na ci ñi nga xam ne ñoom ñoo raw si jamono, moom professeur boobu. Te pourtant nekkuloon jullit, nekkuloon jullit, chrétien la woon. Waaw, chrétien la woon. Te alxuraan foofu li muy jàngale moom mooy 40 wala 42 jours yi nga xam ne moom lay mbéemut mi di am ci biiru yaay bi, après bind bi door a mat. Loolu la ñu doon alxuraan di junj, loolu la ñu doon alxuraan di jàngale. Te loolu nag xadiisu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moo ñëw leeral ko. Soo demee ci Sahihul Muslim, soo demee ci xadiisu 47 83, Mooy 4783. Xadis boobu, Muslim mu ngi ci wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo jàngale 6 semaines yi nga xam ne ci la ñuy bind ki nga xam ne moom mooy doom bi. Su ko defee mooy 6 semaines yi nga xam ne détail yooyu yëpp mooy étape yi ñu waxoon yëpp ci lay am. Su ko defee Yàlla suñu Borom ñëw pour jox ko bind bu mat. Su ko defee nga door a gis xol bi di tëf-tëfi. Yonent bi jàngale na ko, te yonent bi waxam du wuuteeg li nga xam ne moom mooy Alquranul Karim. Nee na ida marra bi nutfati 42 layla. Nee na man yu boobu, te man yu bi mooy ban? Mooy man yu bi ñu def ci biiru yaay, nga xam ne dina nekk alaq, nekk mudxa, nekk isaam, nekk laxm. Man yu boobu nga xam ne moom mooy nekk isaam ak laxma ak mudxa ak yépp, man yu boobu nee na dina am su amee 42 jours, mooy 42 guddi, 42 nuits. Su ko amee, baasa Allahu ilayha malakan, booba la Yàlla yónni ab malaaka boo xam ne fa sawwaraha, mu melal doomu aadama ja, wa xalaqa sam'aha, mooy mu melal ko, bind ko ci cër yu mat, bind cëram yi. Su ko defee mu bindal ko ay nopp ak ay bët, waaye tamit ak ab deram, yàppam ak li nga xam ne tamit mooy yaxe yépp mu bind ko. Su ko defee nag mu laaj Yàlla ndax góor lay nekk wala jigéen. Su ko defee Yàlla suñu Boroom dogal li nga xam ne moom la soob pour mu doon ko. Kon 42 jours yi mooy 6 semaines yii, avant médecine di ñëw di ko trouver, fekk boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci septième siècle. Fekk boobu tamit Alquranul Karim jàngale na ko ci septième siècle. Ndax semaine 7 jours la, su fekkente ne da nga ko multiplier ak 6, su boobaa ma ngi lay jox 42 jours. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko njëkk a jàngale avant médecine di ko trouver. Te médecine tamit bi mu ñëwee wuutewul ak li nga xam ne moom mooy Alquranul Karim, waaye tamit médecine bi mu ñëwee wuutewul ak li nga xam ne tamit mooy njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lii boroom xam-xam yu baree bari wax nañ ci, dëggal nañ ci li nga xam ne moom mooy Alquranul Karim, bind nañ ko ci ay téere. Gisuñu kenn koo xam ne am na li nga xam ne mooy insoof ak maandu ak xam-xam buy aju ci wàllu woowu la dul gëm na li nga xam ne moom la Alquranul Karim jàngale. Ñaareelu aaya bi nga xam ne souligné na ko mu ngi nekk ci suuratu Yasin, muy suurat 36, aaya 38 ba 40, mooy wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdiru al-aziz al-alim wal qamaru qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni al-qadim la shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamara wala al-laylu sabiqu an-nahar wa kullun fi falakin yasbahun. Nee na de aaya bi contradiction scientifique da cee am, parce que le soleil ne court pas autour de la terre. Te loolu nag Alquranul Karim waxu ko ci aaya bi, waxul mukk ne jant bi dafay daw wala boog dafay wër li nga xam ne moom mooy suuf si. Yàlla suñu Borom musul jàngale loolu, musul wax loolu tamit ci aaya bi. Li mu wax moom mooy suuf si moom mooy wër jant bi, mais suuf si tamit moom mooy wër autour d'elle-même en fait. Loolu la Yàlla suñu Borom daal di jàngale. Beneen bi aussi mooy Yàlla suñu Borom li mu wax ci aaya bi mooy wa shamsu tajri li mustaqarrin laha dhalika taqdirul azizil alim, mooy jant bi moom tamit nekkul benn place rek tegu fa. Jant bi dafay wër, waaye tamit ci majarratu darbu tabaana bi mu nekk tamit dafay wër. Majarratu darbu tabaana boobu moom la ñuy woowee ci français la voie lactée. Nga xam ne dafa wax ne la voie lactée est une galaxie spirale barrée d'environ 100 000 à 120 000 années-lumière de diamètre, Contenant entre 200 et 400 milliards d'étoiles, dont le soleil, te soleil bi tamit mu ngi ci bokk. Moo tax nag Yàlla suñu boroom ne jant bi du taxaw benn place, parce que su taxawoon benn place, yeneen bidiw yi, mooy yeneen ajraam yi, mën nañu dal ci kawam. Moo tax moom tamit dafay daw. Li mustaqarrin laha, dhalika taqdirul aziz al alim. Te jant bi, ñun ñëpp xam nañ ne yemul benn place, ñun ñëpp xam nañ ne tamit toogul benn place moom jant bi. Kon Yàlla suñu borom li mu jàngale foofu lu wér la. Jant bi dawul, jant bi saxul benn place, dafay tourner, dafay wër moom jant bi. Jant bi ni muy dawee tamit di tourner di wër, noonu lay suuf si tamit di wëree li nga xam ne moom mooy jant bi. Noonu lay suuf si di wëree li nga xam ne moom mooy jant bi. Kon loolu Yàlla suñu boroom li mu fa jàngale dafa nekk njàngale moo xam ne mu wér la, waaye tamit nekk njàngale moo xam ne mu leer la. Waaw, su fekkee ne nag yow xamoo woon ne jant bi dafay dox, kon xamal ne science raw na la. Su fekkente ne xamoo woon ne jant bi dafay daw, kon science raw na la. Kon Yàlla suñu borom jàngale na ko ci septième siècle la ko jàngale, comme ni nga xamee ne tamit weer wi noonu lay dawee ak yeneen i ajram yi tamit ni nga xamee ne noonu la ñuy dawee. Waaw, te jant bi nag ab doxam dafa am boo xam ne bu feeñ la, nga xam ne ñun sax jàppandi nañ pour ñu gis ko, comme ni ngay gisee jant bi mu jógee penku jëm fi nga xam ne tamit moom mooy xarf. Waaye tamit loolu doxam yëngatoom tamit boo xam ne zaati la, ci jimmi boppam moom mu ngi yëngatu, moom mooy moom ak groupe bi nga xam ne moom la bokk, moom nga xam ne moom la ñuy woowee la voie lactée, nga xam ne moom la ñuy wax majarrat darb tabana en arabe. Ñoom wëndeelu bi nga xam ne xaraka dairiya la ñuy def ala muharrikin xalzuni, wër bi nga xam ne moom la ñuy wër, loolu la doon Yàlla suñu borom di jàngale fii ci aaya bi nga xam ne mooy wa shamsu tajri li mustaqarrin laha. Waaye waxul mukk ne jant bi dafay wër li nga xam ne moom mooy la terre. Loolu Yàlla suñu borom jàngalewu ko ci aaya bi. Beneen bi aussi nee na: et le jour et la nuit existent en même temps sur la terre, sur terre, l'une ne devance pas l'autre. Loolu la Yàlla suñu borom jàngale de ci aaya bi tamit, ndax arab yi dañoo jàppoon ne guddi moo jiitu bëccëg. Yàlla suñu borom nag ñëw di leen corriger, di leen wan ne ci njuumte lañu nekk. Moo tax Yàlla suñu borom ne: la shamsu yambaghi laha an tudrika al qamara wala leylu saabiqu nahaara. Nee na jant bi, ak commencement aaya bi moom mooy jant bi mu ngi daw fi mu war a daw, weer bi tamit mu ngi daw di jaar fi mu war a jaar. Mu ne ñoom ñaar nag benn du si dab sa moroom, ndax ñoom ñaar duñu tase, ndax bu nekk mu ngi daw di jaar fi muy war a jaar, ndax wa kullum fi falakin yasbaxuuna bi moom moo tax bu nekk da nga nekk ci daaira, ci falak boo xam ne moom ngay daw. Léegi nag wala leelu saabiqu naar, loolu moom mooy dàq li nga wax. Yàlla waxul mukk ne lii nga xam ne moom mooy guddi moo jiitu bëccëg. Arab yi ñoo doon wax ni guddi moo jiitu bëccëg. Yàlla nag di wax ne guddi jiituwul bëccëg, waaye tamit bëccëg jiituwul guddi. Ñoom ñaar ñépp laa bind ndoor. Est-ce que kon foofu noonu lu wuuteeg scientifique am na? Est-ce que foofu scientifique kon contredire na li nga xam ne moom mooy Alquran? C'est pas vrai, ndax Yàlla suñu borom nee na guddi jiituwul bëccëg, mais bëccëg tamit jiituwul li nga xam ne moom mooy guddi. Te loolu la science trouvé. Kon yow war nga mën a dëggal sax li nga xam ne moom ngay wax. Te loolu moom mooy tax sax ci aaya bi ci la ñuy jàngee ne la terre est ronde. En fait, suuf si dafa wër, parce que su fekkoonte ne dafa plat, suuf si dafa nekk loo xam ne lu plat la, konoon ne su leen bindee ñoom ñaar, jamono boobu jant bi su taseeg jant bi fenk, su taseeg jant bi di fenk, kon fii nga xam ne moom su taseeg jant bi di fenk, kon su boobaa bëccëg moo jiitu. Su fekkente ne jant bi fenkul tamit, kon guddi moo jiitu.
Mais nekk gi nga xam ne nekk na la terre est ronde, loolu moom moo tax nag mu mën a bindandoor ñaari yépp. Su ko defee guddi ñàkk jiitu, waaye tamit bëccëg ñàkk jiitu. Kon aaya bi tamit am na ñoo xam ne dañ cee déggee ne li nga xam ne moom mooy kurawiyatul ard, moom la ñu ci déggee. Kon Yàlla suñu boroom waxul mukk ne lii nga xam ne moom mooy guddi moo jiitu bëccëg. Arab yi ñoo ko doon wax, Yàlla suñu boroom ñëw pour corriger leen. Mais Yàlla suñu boroom waxul loolu mukk, waxul tamit ne bëccëg moo jiitu guddi. Ñetteelu verset bi nga xam ne moom moo nekk ci surat Nuux mooy wallahu jaala lakumul arda bisaata. Yàlla suñu boroom foofu mu ngi wax ak yow mi nga xam ne yow yaa taxaw nekk ci kaw suuf si, xasaba yow sa jëmmi bopp la, foofu lay waxe ak yow. Mooy soo taxawee da ngay jàpp ne suuf si kat dafa nekk loo xam ne lu tàlli la. Yàlla suñu boroom foofu lay waxee ak yow, parce que yow suuf si dafa nekk lu tàlleeku ci yow ba yem fi nga xam ne moom mooy sa gisuwaay. Moo tax Yàlla ne wallahu jaala lakumul arda bisaata. Waaye loolu tegtalewul ne mukk ne la suuf, la terre est un tapis plat. Loolu tegtalewu ko, tegtalewul ne la terre est plat. Ndax Yàlla suñu boroom tamit wax na ci ay aay yu bari, wal arda ba'da zalika dahaha. Loolu nag moom mooy lu ñu tàllal. Xam nga dafa am loo xam ne moom la ñuy woowee muy lu ñu tàllal ci yow mi nga xam ne yow yaay gis. Loolu bokkul ak ne la terre dafa nekk loo xam ne lu plat la. Yow soo koy xool dafa nekk lu ñu tàllal ci yow, dafay nekk lu plat ci yow. Mais loolu nag tegtalewul ne Yàlla suñu borom dafa wax ne la terre est un tapis plat. Loolu Yàlla suñu borom waxu ko ci aaya bi de. Te Yàlla suñu borom tamit saxal na ci biir Alquran ne la terre est ronde. Te loolu wax naa la sànq, aaya bi mu wax sànq da koy junju, waaye tamit ak aaya bi nga xam ne mooy yukawiru layla ala nahari wa yukawiru nahara ala layl. Aaya boobu tamit day junju, day jàngale ne la terre est ronde. Te loolu boroom xam-xam yi discuter nañ ci bu yàgg, waaye tamit boroom xam-xam yi wax nañu ci bu yàgg-yàgg. Kon amul lenn loo xam ne moom moo koy dàkk. Beneen bi aussi mooy Yàlla suñu borom li mu wax rabbul mashriq wal maghribi ak rabbul mashriqayni wa rabbul maghribayni ak rabbul mashariq wal magharibi. Loolu tamit jàngale na ne la terre est ronde. Moom Yàlla suñu borom ci aaya boobu borom xam-xam yi jàngee nañu ko ci, waaye tamit déggee nañu ko ci. Waaw, donte nag am na ay boromi xam-xam yoo xam ne ñoom zawahirul ayat ñoom ñoo leen naxoon, mooy lu mel ni wal arda ba'da zalika dahaha ak wallahu ja'ala lakum al arda bisata ak yeneen ay yu demee ni ki noonu, yoo xam ne nit ki su koy dégg dafay yaakaar ne Yàlla suñu borom dafa wax ne suuf si dafa nekk lu plat, fekk suuf si platwul. Boroom xam-xam yi réglé nañu ko, wax nañ ci bu yàgg-yàgg avant 20e siècle. Ñoom indi nañ ci li nga xam ne moom mooy seeni gis-gis ak seeni dégg-dégg booy wane ne suuf si nekkul loo xam ne lu plat la, waaye dafa nekk loo xam ne lu rond. Beneen bi aussi moom mooy seet asamaan yi ak seet suuf yi nga xam ne moom nga indi. Ah, loolu kay nekkul ne scientifique gisagul luy tegtale ne seet suuf dafa am wala seet asamaan dafa am. Nekkul ne scientifique trouvé gu ko rek kon amul. Kon da ngay dem trouvé leneen wala nga dem seeti ba gis leneen, su boobaa nga door ñëw nga ne ah, science de contredire na li Alquran wax. Mais loo xam ne Yàlla suñu borom moo wax ne ma ashhadtuhum xalqa samawati wal ardi wala xalqa anfusihim wa ma kuntu muttaxisal mudillina aduda. Yàlla nee na bi may bind asumaan ak bi may bind suuf ak bi ma leen di bind yéen doomu aadama yi tamit, woowuma ñi nga xam ne ñooy contredire Alquran wala ñuy contredire Yàlla suñu borom wala ñuy weddi Alquran wala ñuy weddi Yàlla suñu borom. Mu ne ñooñu de woowuma leen pour ñu dimbale ma. Koo xam ne nag li muy bind bi muy bind teewee woo fekke woo xamoo nu mu ko bindi, su boobaa soo ñëwee ni ah, Li mu wax du dëgg, da ngay dem trouver leneen d'abord. Waaw, ñoom nag su fekkente ne seen xel wala seeni jumtukaay dafa am limite, dañoo xam ne Yàlla suñu boroom kàttanam waaye nammeelam ak mën-mënam amul limite. Wallahu taala aalam wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu ala man ittaba al huda.